Si vous nous rejoignez, ñu ngi àndandoo ak yéen jëm 11h, man ak sama. Apparemment da ngeen di nelaw, yéen a ngi nelaw, yee leen ma si man. Voilà, merci. Alors téléachat bi, comme d'habitude, dañ leen di woon ay produits yoo xamante ni dafay jëriñ ku ne. Vendredi bi, yi ñu bëgg ngeen bàyyi ci xel surtout mooy téléphone yi ak MP3 yi ñu am, mu mën la jox heure julli bi, jox la direction Kaaba gi. Mën nga ci fekk itam bu sol boo xamante ni ak foo mënti ne, boo xamul penku, boo xoolee bi sol bi, bu sol bi mën nga ko xam. Ajuma itam dañuy bëgg ay hadis ak ay suraat ak yu baax yoo xam ni daf ñuy fàttali suñu diine. Yooyu yëpp nag am naa ko en téléphone, am naa ko itam en MP3. MP3 baa ngi nii. Ba léegi mu ngi disponible ci TFM boutique. Da ngeen di contacter service commercial wala ngeen déplacé wu ñoom fii arrêt TFM. Xam nga fii arrêt la léegi, arrêt TFM Almadi bi. Da ngay gis tata yi ak kaar yi, même arrêt TFM. Voilà, mun ngeen ñëw arrêt TFM. Fii la ñu koy jaayee ci boutique TFM bi. Bi nag MP3 la boo xamante ni pratique na, moo gën a pratique MP3 yi ma mës a gis yëpp. Non seulement mook yu mujj yi ñoo yam, waaye nag mën nga ci am ay traduction alxuraan. Dañ lay tekki alxuraan ci ay làkk yu bëri: allemand, français, espagnol, arabe. Donc yëpp a ngi ci biir, lu tolloog 28 langues ñu tekkil la alxuraan. Et puis ci biir, maa ngi lay wax léegi ni am na Busol, xaw ma kañ laa koy mën a ibbi.
Kañ nga koy mën a ibbi?
Maa ngi leen di wax ni am na boussole boo xamante ni moo nekk ci biir, tellement dafa pratique. Et puis lii di livre bi ci nekk, livre bu ndaw, kayit gi mën nañu la wax naka nga koy utiliser. Donc bii ñu ngi koy jaayee 50 000. Actuellement mu ngi disponible ci TFM boutique. Mën ngeen a ñëw fii comme ça ci service commercial bi, ñu jaay leen ko. Beneen bi, c'est un téléphone portable. Téléphone portable bi itam dafa pratique, mën na def ñaari puce, am na internet, lépp lu nekk ci téléphone yu bees yi mën nga ko cee fekk. Moom itam mën ngeen ko fekk fii ci TFM boutique. Alors comme MP3 bi, li mu ko ëppalee rek mooy woote bi, ah, mooy téléphone bi mu doon, nga mën cee def ñaari puce di wuyu di woote. Teg ci itam mën nga ci fekk lépp lu jëm ci ay récitation wu alxuraan. Am na lu tolloog 29 langues, 29 làkk ñu tekkil la ci alxuraan. Mën nga ci fekk itam ay livre alxuraan ci biir téléphone bi. Am na itam ay style yu bëri, donc GSM la, LCD, FM radio, GPRS, internet ak caméra. Am na MP3, MP4 ak USB. Bi 40 000, c'est pas cher du tout. Ñëw leen ngeen fekk ko ci TFM boutique, mu ngi nekk fii ci arrêt TFM. Ah voilà. Alors beneen bi itam, c'est un autre téléphone pas cher du tout. Bi ñaari puce lay jël, double puce, muy téléphone boo xam ni itam GSM mobile alxuraan la. Tey la àjjuma. Yéen ñi bëgg ay leeral ci seen diine, yéen ñi bëgg ñi leen di tekkil alxuraan, yéen ñi bëgg xam yoonu Kaaba ga, yéen ñi bëgg ñu calculer leen zakat ak ñoom seen, mën ngeen ko ñëw jënd si. Ci biir mën ngeen ci fekk comme beneen téléphone bi ñu firil leen alxuraan. Li ñu wuutee ñoom ñaar bëriwul, ba tax nag boo ñëwee ci service commercial ba Télévision Futurs Médias, TFM boutique mu ngi foofu. Boo ko fa jëndee di nga am neexal, wala boo ko jëndee bu saful téléphone bul fay.
Bu saful téléphone.
Bul fay. Bu saful alxuraan bul fay.
Loolu leer na.
Waa ji ki doon jaay bisaab, bu saful bisaab bul fay, bu saful buy bul fay. Donc yii bu saful alxuraan bul ko fay, mën nga ko fekk fii. Et puis am na yeneen yoo xamante ni d'ici lundi di ngeen ko gis ci télé achat bi, mu ngi jógee directement Samsung. Je sais pas de l'autre côté est-ce que mën nañu ma ko wonaat comme démb, sinon on attend peut-être lundi. Ah ñoom, voilà, donc yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha Allah fi lekk lundi. Mu ngoog ci télé achat bi itam mën ngeen a bokk 88 628 22 22 wala 88 628 65 65 wala 88 628 04 04. 100 000 francs la ñuy maye. Kan moo ci nar a dal xamaguñu. Fii ba 11h ku dugg mën nga ci dàq sa wërsëg, ndax 20 000 mën naa jëriñ ku ne. Ah, dépense ñaata bis la mën na def lu ne.
Wara sax mën nga ci jënd ration.
Waaw, ration, ah, mën nga ci jënd saaku ceeb.
Am nga ci saaku ceeb, diwlin, lépp ci biir.
jën yu bëri, Diwlin.
Ak dog sa xarit.
Saabu ak brosse à dents. Allo, allo, allo.
Allo.
Soxna si, na nga def?
Allo.
Allo.
Maa ngi lay dégg.
Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi rek, Pape Cheikh.
Xanaa naanoo lu tàng?
Ah déedéet, naanaguma lu tàng moom.
Moo tax baat baa ngi xaw a xuur, baat baa ngi mel ni cassette bu rajo lekk, comme ni ñuy defee noonu xor. Ça va yaay, fan nga dëkk?
De Déedéet, damaa xaw màgget rek moo tax.
Ah waaw, mag ñi ci la ñu bokk nag, mag ñi foog ñuy bànneexu ci Yeewu Leen.
Maa ngi dëkk Thiès.
Yaa ngi dëkk Thiès. Waa Thiès kenn du yéen, bis bu jot yéenay ëpp lu ngeen di woote ci Yeewu Leen. Fan nga dëkk ci Thiès?
Thiès, Lazare.
Fan ci?
Lazare.
Lazare.
Ah, Lazare.
Waaw.
Lazare de xaw ma ko woon ci Thiès. Lazare fu mu nekk?
Lazare.
Fu mu nekk ci Thiès?
Ci gannaaw IPRES bi.
Ah d'accord, gannaaw fi màgget yi di fayee ko.
Ci gannaaw IPRES.
IPRES, d'accord. Alors yow la ñuy déglu, yaay booy.
Waaw, dama kontaan ci émission bi rek.
Jërëjëf.
Kontaan ci émission bi.
Jërëjëf.
Dama ko daan déglu nag, waaye depuis Pape Cheikh commencé ba léegi, amatuma benn soxla du lu toog di leen déglu rek.
Yaa yeey.
Di leen encourager. Di leen ñaanal mu continuer.
Jërëjëf yaay.
Plateau bi kontaan naa ci trop.
Merci.
Mag laa nag, kontaan naa lool lool lool, sant trop nag.
Kon yaa ngi ciy gis sa bopp.
May ñaanal waa TFM yëpp.
Jërëjëf, amin.
Waa kay waaye merci beaucoup.
Jërëjëf yaay booy. Waaye yaay, te ma laa neexal, te ma laa jox rek loo dafo.
Ma jël, xam nga mag moom boo ko neexalee rek day daal di baax.
Kon kay dama lay jox njëgu guro.
Ndeysaan.
Bon de ma jël.
Bu ko defee nga ñaanal ñu ci àjjuma bi émission bi sax.
Soobee Yàlla day daal di baax.
4000 dina baax ci yow.
Ah waaw, bon dama jël, Pape.
Waaw, ñaar laa la bëggoon jox sax, waaye xale yi dañoo mbaxal teg ci ku ne 500 muy 20 000.
Dina baax, dina baax.
Jërëjëf yaay. Kon ne quittez pas, da ngay téye téléphone bi comme ça ñu jël la ci suuf, xool naka ngay def ba jot say 4000. Boo demee tey nag jumaa nga ñaanal ñu, dégg nga? Jërëjëf, ñu ngi koy gërëm bu baax ah. Mère bu baax.
Bravo Pape Cheikh.
Mère bu baax la ah.
Ni nga jëfee rafet na ak mag ji.
Ah, kontaan nga ci?
Lay doom yaa xam lu baax.
Kontaan nga.
Yal na la Yàlla lafal ci.
Naka la ñu koy waxee, xam lu baax di ko.